Showbiz, parce que actualité showbiz yi yu si bari da laa fekkoon nga tukki, amuñu woon jotu wax ci.
Ay waay tàngaay.
Ci diggante Sidi Diop, Ndiap ak Wally Seck. Ndiap, gis nga dem bi nga xamante ni demee na ko Sidi Diop, amul lay, amul lenn loo xamante ni teg nañ ko ci taabal ji boobu ba tey. Naka nga jàngatee boobu départ?
Loo ma dimbali Yàlla ma sumee ko balaa ma génn àddina, li dafa tàng. Wala émission bi gaaw, maa ngi bëgg.
Wala nañ gaaw, nañ gaaw.
Gaaw gaaw, laaj ma question yi gaaw, ma tontu la gaaw.
Tontu naa la kay.
Xaw ma la, xaw ma lu ma la wax.
Ñëw Ndiap, ñëw Ndiap ci Wally Seck sans amul benn lay bu ñuy teg ci taabal ji, naka nga ko jàngatee?
Waaw. Ah, nga xam nga ñoom boo ci naree wax ci bari sax da ngay foog da ngaa soxor, boo ci naree avancé da ngay foog da ngaa soxor, te aw ma daraay soxor. Yàlla dimbali na ma. Man Yàlla dimbali na ma, barki alxuraan karim. Yàlla dimbali na ma. Aw ma daraay soxor. Na nga ko bàyyi ma sol ko nii rek, jarul ñaari émission. Jarul ñaari émission, na nga ko bàyyi nii rek, jaru ko, jaru ko. Yàlla dimbali na ma, aw ma daraay soxor. Te nit ku ne.
Pawlish, émission bi narul neex, demal nga changé wu nga ñëw nekk à l'aise, ñu def beneen vidéo. Maa ngi ko doon wax sànq Pawlish, ci départu Ndiap bi nga xamante ni vraiment coow li bari na te kenn mënul am loo teg sa loxo, ndax li moo tax mu dem wala lee moo tax mu dem, parce que Sidi nee na dàq ko. Demu Ndiap ci Wally Seck ci biir Faramareen, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga àddina doylu, doylu rek, doylu rek ay dëgg ci àddina. Doylu am ngor, te loolu moo amatul ci àddina. Ngor ak doylu moo amatul ci àddina bii, amatu ko. Moo tax ku yàbbu demal sa bopp rek, ku yàbbu nag na la sa bopp ñor.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que lii Ndiap def, xaw ma nag ban intention la jël, xaw ma nan la ko defee, mais du yëfi ngor, du yëfi gor. Man nag su ma ciy wax day niroog man fecckat laa, day niru damay téye micro Wally, day mel ne damay bokk ci staff bi, te man bokkuma staff. Man xaritam laa rek, ñu ànd ànd nawle. Xaritam bu am fulla laa, xaritam bu am personnalité laa, xaritam boo xam maay kan laa, xaritam moom bu xam man kan laa, xaritam boobu fayda la, xaritam boobu fulla la. Mooy man mii, li ko neex neex na ma, li ko doy doy na ma, parce que ay xarit lañ man ak moom. Mais cadre bu logique amee dañ koy waxtaanee, moom mu xam ko ni logique laa koy wax. Bu la Yàlla cëralee ci lépp ci àddina, ñi ngay àndal ñëpp ñoo la mag. Dafa mel ne yow yaa leen mag, parce que fii leen féete la, fi leen di taxaw la. Yàlla may la loo xam ne ñi ngay àndal yëpp mayu ci kenn ku dul man mii. Bu ne Wally ne Pawlish, loolu Yàlla rek moo ko def ci ñuy àndal. Mu tapé YouTube def Pawlish, di nga gis Wally, di nga gis Wally ci wet gi, parce que loolu Yàlla moo ko cërale ñu àndee noonu man ak moom. Boo tapé YouTube da ngay gis Pawlish, boo tapé YouTube da ngay gis Wally, parce que loolu ànd la, suñu borom ko dogal. Bu dee Yàlla may ñooñu amuñu loolu nag, yow nga xam yaay kan, xam sa bopp, xam yow kan nga. Yàlla cërale lu mu cërale ci ñoom ñëpp ba ci man mi, muy teraanga, Yàlla nga ko muurloo.
Amiin.
Muy kër, Yàlla nga ko muurloo. Muy succès, Yàlla nga ko muurloo.
Amiin.
Bu la Yàlla may lépp, da kaa war a reculer tuuti ne xam lii suñu borom may ma ko, dama ko abal, dinaa xool nu ma ci liggéey ak nu ma koy defee. Waa léegi partagé, waa léegi maye, waa léegi dimbalaate, waaye dimbaliñu ko moom parce que duñ ko wax dëgg.
Ah bon, loolu nga jàpp?
Waaw.
Lu tax nga ne duñ ko wax dëgg?
Parce que ñàkk a dëgg Wally, ñàkk a dëgg gi ñu koy wax wala bañ ko wax dëgg gi ñu koy wax moo tax mu nekk ci lii mu nekk.
Ci lan? Ci lan la nekk?
Ku téppéree ci àll, tas àll ba, yàq àll ba, da ngay ñëwaat ci moom mu teel a récupérer. Te non, non, xool la ko fa jëlee ak avant ñu ko fa jëlee lan la doon wax, wala avant mu jógee foofu lan la doon wax, wala avant mu nekk foofu lan la doon wax, wala avant mu nekk foofu lan la wax. Nga xool say nitu démb yi nga doon àndal ñëpp, ñoo xam ne dañoo nekkoon ci yow ba muy metti, nekkoon ci yow ba muy neex, récupérer leen tiiti, bu leen jëndee kenn, bu leen tax kenn ñu xeexee leen, bu leen tax kenn yab leen, parce que sa xarit dafa fort, nit dafa fort, àndandoo dafa fort ba muy metti, ba ngay ñàkk, ba ngay am. Bugguñu nga xiif, bugguñu nga mar, bugguñu nga feebar, bugguñu nga patt, bugguñu nga làggi ci. Dañuy fàtte seeni problème, nekk say problème, fàtte seeni feebar, nekk say feebar. Boo feebaree ñu triste, boo xiifee ñu xiif, bu amee lekk ñu jox la nga lekk, boo amee naan jox la nga. Kon ñooñu doo leen tëkkale kenn, téye leen, def leen numéro 1. Bu leen tëkkale ay numéro 2, 1 dafa fort.
Kon numéro 1 yi, maanaam yow ni la war a ni leen Wally war a jàppee, su ma déggee li ngay wax, dafa des.
Non, parce que des bi mënta weesu nga téye say xarit, uuf leen, looy def ñu xam ko, looy dugg ñu xam ko, bu ne la bàyyi li nga bàyyi ko, parce que ànd noonu la. Mais nag jàpp na ni bu ñuy ànd ak nit, buñ ko waxul dëgg, duñ lekkat, duñ naan, loolu du ànd. Ñoom it dimbali ñu seen bopp, parce que dimbali ñu. Waaye nit booy ànd ak nit ki, waaye lépp dar ko, lépp yomb ko, fubu mun na laa dal, succès mun na laa dal, lu ne mun naa dal. Yéen ñi xam moom, yéen ñi xam ngeen nekk ay 60 personnes, moom mu nekk kenn, te yéen ñëpp ak seeni xel, kii am na xelu baax, kii am na xelu bon. Te de booy ànd nit, bul fa wut oto, bu fa wut teraanga, bu fa wut xalaat ni moo yor sa àddina, bu fa wut xalaat ni suba bu la bàyyee nga torox, bu wut xalaat ni suba sa àddina day yàqu. Dangay ànd ak ànd nawle, ànd xarit. Yàlla mooy cërale, Yàlla mooy may nit ki. Àndal ak moom ci logique. Billahi wallahi, barke alxuraanu karim, waaye mosuma wax Pawlish fetchee mosu am ci àddina. Te ñi nga ànd 12 ans, xaw ma 10 ans, ba tey ñi nga ànd man ak moom. Sama digg tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a fonk, tey la gën a xam may kan. Mais Yàlla mooy xool li ko neex mu def ci nit ak nit. Respect bi moo ko jox, moo dama delloo ko cër, mooy ñu joxante cër man ak moom. Bu ñu xoolante parce que dañoo rusante man ak moom, parce que loolu cër la ak personnalité. Nit da ngay am personnalité sa bopp yow pour nga jox la cër, yaay ñi ko jox sa bopp cër ba pare, ñu moom mu soxlaa jox cër.
C'est important.
Parce que loolooy ànd muy ci muy borom alal moo neexuloo àndal, borom succès neexuloo àndal, borom teraanga neexuloo àndal, parce que loo def da ngay jàpp ni da lay bàyyi, te bu la bàyyee doo lekk, te Yàlla yor ñëpp ci àddina. Te xolam du toroxal nit, xolam du jànni nit, xolam du dàq nit, parce que xam naa xolam, xam naa ni xolam yaatoo. Mais léegi mi ngi tegg yoonam ci loo xam ne du moom. Wally du moom, lii muy def du Wally, lii muy def du moom. Wally xolam dafa rafet ba bëggul kuy toroxal nit, bëggul kuy tuutal nit, bëggul kuy wax ci nit lu bon, bëggul kuy minimiser nit, parce que moom melul noonu, yarewuñu ko noonu, yuddewul noonu, xamul noonu. Bu ko commencé def loolu, war na ay xaritam war nañu mën a toog ne ko kaay dafa lii ak lii ak lii, parce que ànd loolu la. Mais bëgguma ñu koy ñaxtu ci suuf.
Mais pourtant njàpp moo forcé ñëw bi de.
Non, wax waxi njàpp, man waxi Wally lay wax ba tey. Njàpp dama ko romb, parce que njàpp moom def na li muy def, ki mënu ci dara. Waa dee tukki moom def na ko, bu àdduna doon cuuti di doon xaroog di reew ak di jooy, def na li ko def, def na li muy def. Mais retour am na, suba am na, xoolal appareil wala avance am. Yàlla na dama koy ñaanal Yàlla mu gën koo taal lii mu nekk ci, Yàlla may ko mu tabaxal yaayam kër, parce que loolu laa koy ñaanal. Mais xoolal, parce que fi nga ñëw la, fi nga dugg la, da lay accueillir 2 mois. Njàpp zo feccal, musiciens yi def la xarit, te tëgg ko sawe yi def la xarit, guitare yi def la xarit, tamakat yi def la xarit, awkat yi def la xarit, fecckat yi def la xarit. 2 mois da nga leen di sa boo leen sàppee boo amul sens ci suuf koy dëkk di sinap. Te ñaanal ma la Yàlla loolu day dal la, te ñaanal ma la Yàlla nga dugg ci loolu, ñaanal ma la Yàlla ci loolu, parce que aw ma daray soxor, parce que dama bëgg ni nga nekkee xale dimbali sa yaay, Yàlla nga gën a dimbali sa yaay ak sa famille. Barke Seydou Naama, bu dee am naa daray xeewi, am naa daray xol bu bon, yal na ma Yàlla xeewiloo tey wala ma génn àddina. Li may wax ci dëggu la ci man, parce que damaa xam.
Kon daal maanaam bees bees bee tax ñu teg ko fi ñu ko
Mais àdduna ñoo bëgg bees bees, surtout ñun dañoo bëgg bees bees. Soo beesee lu ne, soo beesee lépp la. Xool Awa ba muy bees.
Ndeysaan.
Xool Awa ba muy bees, Awa, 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 Awa. Léegi Adama ngay déglu, Adama ngay déglu, Adama nga doo gis Awa sax da nga koy bàyyi, Adama da ngay déglu léegi. Awa ba muy bees, Awa, Awa. Bu Awa yuuxoo ñëpp yuux, bu Awa jooy ñëpp jooy. Te ñoom moom Ndeye Ndiaye ñoo bokk seeni bokk. Kenn waru leen a jaxase, bu ñu jaxase ci dara. Na Ndeye Ndiaye xam ne rakkam la fekki, na Ndeye Ndiaye xam ne rakkam la gën a fekki, na gën a dooleel rakkam, gën a soutenir rakkam, gën a dooleel rakkam. Bu la kenn jaxase ak moom, mënoo, moom mënut, Yàlla rek moom mën. Nga xam ni sa rakk nga fekk ci, bu la kenn minimiser ak moom, bu la kenn jaxase ak moom, gëma ni sa rakk la, sa deret la. Banna Yàlla nga nekk banna yaa bu boo naayee mu naaw. Bu la kenn jaxase moom, lii soo bis la day jeex, mun na mun lii soo bis la day jeex. Xëccal sa rakk, taf ko sa wet, booy fecc te dër ki dër ki dër taxaw sa wet, ngeen defa doog, parce que lii rek la, lii kese la de. Non, lii rek la, lii rek la.
Lii dafa mujjee moom a yéem.
Lii rek, lii rek la.
Lii tas réew mi.
Lii rek la.
Lii rek a tas réew mi de.
Kese. Jàppal ni bu loxoom kuuñoo sa fexeel mu def ni loxoom rek, lii kese la. Fexeel ngeen defandoo lii rek yéen ñaar, te dër ki dër ki dër, loolu kese la. Bu la kenn jaxase ci moom, parce que lii day jeex, lii la ngeen am yéen, tër tër, lii la ngeen am lii. Bu leen kenn jaxase ci lii, fexe leen ngeen ànd doon benn, bu leen kenn jaxase, parce que dañ leen jaxase far foog dina am jaxase. Yaa fi ne, yaa mën a fecc, déedéet. Sa rakk la, tee ko ni sa wet, kaf ak moom. Xam ni àddina yamul benn jour. Ngeen doo ñi, parce que ginnaaw Wally dafa yaatu. Lu ne xañ na ci.
Maa ngi gis sa benn vidéo ngay wax ni Wally li mu nekkee ni tayu ko.
Dañ koo jekku.
Jekkoog xamak ak yooyu yëpp romb naa ko. Am na léegi man damay am droit di ko conseiller pour mu xam boppam, xam mooy kan.
Mais conseil boobu, est-ce que jëlul woon yow ngay jël sa téléphone wala ngay dem ba këram di ko wax?
Déedéet, parce que man dama am temps, man xam nga temps la.
I.
C'est normal, parce que ku nekk dafa nekk sa yoon en fait, temps la.
Ok.
Waaw, parce que man xam nga dépassé naa léegi man di wër di nekk ci mbedd di taxawaal ak yooyu, parce que sama waxi daf yàlla dama ciy commencé suturaal, maa ngi ciy dem sama yoon, maa ngi ciy def lépp. Teewul bëgg gi ma ko bëgg, kenn du ma gis ci benn soirée. Loolu moom sama deret la, moom laa bëgg yow. Man Wally rek laa bëgg yow, man Wally laa xam, man xaw ma keneen. Moo tax du ma neex xas. Man tey du ma génn di wax Wally ba kenn tontu ma. Ku may tontu da nga xamul li ngay tontu lan la, parce que dama ko xam, mu xam ma, ñu xamante, ñu ànd ci ngor, ma bëgg ko. Man Wally laa bëgg. Man su ma demoon fenn kat, su ma doon wax ci Wally dina kii def ma. Man Sidi mënu maa xëcc moo ñëw ci àdduna, Maxu mënu maa xëcc moo ñëw ci àdduna. Muy amul benn waykat moo mën a xëcc ci àdduna, parce que ñoruñu ma, du ma leen déglu, bëgguma leen. Mu Wally laa bëgg, Wally laa xam, man moom laa xam daal, moom laa xam. Mais Nit ki nag boo ko xamee da ngay wax ci moom pour mu da ngay dañuy wax ci ànd ak moom, dañ koy woo di ko waxtaan ak moom, parce que bu la lépp wuysee pour nga beew day yomb.
Mais lan moo tax?
Yéen a koy dimbali di waxtaan ak moom, yéen tamit ngeen mat am seen matière di ko xëcc na moom it di ko xëcc di waxtaan ak moom. Nitu démb dafa am, parce que sa nit da nga koy téye sa nit da nga koy moom ba tey damaa téye, ñu ngi bëggante normal, sama xarit la, ma nekk xarit. dañuy waxtaan normal.
Non, mais nag Pawlish Foofu distance am na seen diggante.
Barki Ak ma suul sama ndey ak sama baay, billahi wallahi, damay dem këram, dañuy gisante.
Ñaata lan moo ko waral?
Man avant maa xew dama koy vidéo pour ma tàkkaale. Léegi man dépassé naa fi muy taxee may taxaw may vidéo, parce que yàlla taal na ma pare ak moom it mu taal ma ci moom la jaar. Donc dañ ñi ngi ànd, ñu ngi gisante de, mais man maa defatul ay vidéo.
Kañ ngeen
Parce que léegi dama vidéo ma xool wala gisee nañ Paris, gisee nañ teeru bi man ak moom. Non, sama xarit la.
Benn réaction la am? Parce que dafa Wax yi nga wax dafay déranger.
Déedéet. Déranger ko de, parce que xam nañ dama koy wax dëgg de, amul lu ko déranger de. Moom bu ko déranger am na mat goo xam ne damay woo lii lii ak lii pour lan la, musuma woo ci dara. Xam ne dama koy wax dëgg, man xam ne bëgguma toroxalam, bëgguma mu xew yi, damaa bëgg mu gën a xew, parce que bu xewee dañuy xew, bu amee teranga dañuy am teranga, parce que noonu la ko yàlla bindee. Mais na xool ñu ko bëgg ak ñi ko bañ. Waaye day gis noonu sax daal di koy taw fetam, waaye xam ne ku ko bëgg ak ku ko bañ. Day gis noonu bi ko gën a jege, noonu bi koy wax ci ñaam, mu taf ko ci wetam nanka di ànd ak moom. Loolu gën a bon ci àddina. Nga xool ay xaritam, xarit dafa jafe. Waaw, xarit dafa jafe.
Mais am na ñu naan seen wax yi fiir rek leen ci dugal.
Man lu may fiir? Man su ma yàlla ma xew lan laa ciy fiir yow? Ma koy xanaa ba su ma fiiree mooy xew man maa ngi xew. Boo tapé YouTube da ngay gis Pawlish par force la. Maa ngi yàllaa ngi may suturaal, maa ngi tukki, yàllaa ngi may tuuti xaalis, kon ban fiir laay war a amate? Man léegi bu nu yuuxoo waale, su ma gisee dañuy wax Pawlish, oh yàlla la. Man damay soxore de, man du ma fecc kat, di damaa bëgg nit ñi muus. Man du ma fecc kat, man du ma guitariste, man du ma tee ay micro, man du ma, man waxi dof laay wax, man du ma yooyu lépp. Su ma gis waale maa ngi ko gis, maa ngi mi ngi otoom, maa ngi sama oto, bu ma jiitoo damay xaar ma topp ci ginnaaw, su ma ko jiitoo dama koy xaar topp ci ginnaaw. Ko léegi lan la, ban fiir la? Na nit ñi intelligent, ban fiir laa ciy fiir?
Ah, parce que nee na ñu bees ñi ñëw. Ñooy
Déedéet, ñu déedéet, man ñu bees man ñor.
Waa Fere Cekk, waa Fere.
Xam nga man ñoo ñoruñu ma.
Ñu si nuyu président beeg vice président Baye Zal ak Omaro.
bi. Xam nga man bees ak man bees ak Man bees ak peqe cam loolu ñoruma, mais damay xam loolu intéressant. Billahi wallahi, barki moo xam ne ñoruma, billahi wallahi ñoruma.
Mais ñoom seen liggéey ci biir Faramareen man naka nga ko jàngatee? Parce que ñu ngi yokk nag de. Ñu ngi def ay exploit de.
Non, dinañ gën a yokk ñoom.
Parce que.
Parce que waale ubbeeku moment bi dinañ gën a yokk. Ku ñëw day dugg. Am na ñeneen ñu dugg, am na ñeneen ñuy ñëw, am na ñeneen ñuy ñëw, am na ñeneen ñuy ñëw, ñeneen ñuy ñëw, am na ñeneen ñuy ñëw.
Kon Wally daal ku ñëw bokk.
Ah, c'est normal, parce que foofu bindee noonu, ginnaaw moo yaatu, ku ñëw di nga dugg.
Mais ñoom ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Yaa ngi gis résultat yi ñu def.
Ban résultat lañ def?
Ah, Fere Cekke yi, Wally nee na leen bi ngeen ñëwee wàññi woo leen, waaye da ngeen a yokk.
Dana yokk, alhamdulilah. Waale moom mi ngi noonu ak i parolam ak i melokaanu waxam ak i gis-gisam, parce que moom mooy liggéey. Bu yokk xam na, wàññi ko xam na. Mais yokk bu la arrangé, xam nga yokk daa am ak bu lay jig. Wàññeeku mën na am ak bu lay arrangé. Wa tuuti mën naa am buy wax tuuti mën naa am buy ànd ak yow à vie. Yokk mën naa am boo xam ne du ànd ak yow à vie. Day xool bi xool li la gën a intéressé. Wàññeeku mën naa am ànd ak yow à vie ci àdduna. Yokk mën naa yow du ànd ak yow à vie. Su dégg wax ji?
Bu baax.
Vie moo jafe. Nit ñi problème vie la ñu am. À vie. Problème boobu la ñu am, problème vie la ñu am, vie.
Instant yi boo ko gisoon nga toog ak moom, jàkkaarloog moom.
Waaw.
Lan nga koy wax?
Dama koy wutal café. Dafa bëgg café.
Waaw. Après.
Su reetaanee ma reetaan. Fasee kanam gi ma fas sama kanam.
Bu kafee ma kaf. Su jooyee ma jooy. Bu noppee ma noppi. Nit noonu ngay ànd ak moom.
Kon daal ci rythme moom rek nga koy topp.
C'est normal, noonu ngay topp ci rythme moom.
Moo tax fi mu ne nii mu aj la, yow nga aj ko.
Aju bon, luñ aj ajante wuñu en fait.
Ba Pawlish dematoo soirée.
Barke Déedéet, waa soirée na kaay na kaay ma ne star laa na kaay ma waxtaan. Nekkul.
Mais star nga woon te daa ngi doon dem.
Waaw nooy deet, sama niveau dafa gën a yéeg. Bu doon 100 mi ngi 800.
Bu doon 100 mu ngi 800.
Nekkul nag chaque fois da ngay dem soirée. Sa image nit, image nit da koy téye. Sama image dama ko garder ba heure man sama image dama dimbali ba fii. Dew ma ci daraay ñàkk fayda, dew ma ci daraay manqué, dew def ma ci daraay ngumbaloo. Fii ma toog laay toog. Nit mën nga maa gis fi sa waxtu daa ngay gis doore bi, mais pour nga gis ma ci xew, dew ma ci laabaan, dew ma ci dëj, dew ma ci tuuru famille, dew ma ci métti, dew ma ci fenn ci àdduna. Fenn laay dem ci àdduna muy fii sama kër gi, te yéen a may fekk fii ñuy def émission ak xel mu dal ak salaam. Di nuyu sama président C50, xam naa ni Abdoulaye Sylla. Du ma def émission ba mu jeex te du ma ko wax. Rus naa def émission ba mu jeex takk te du ma wax Abdoulaye Sylla borom C50. Na jeunesse bi yëpp ci àddina, mag ñi, paa ñi, xar yi, muus yi, nanu gëm ni benn président lañ am bu nekk ci Sénégal, buy dimbali ndéew yi, buy dimbali xale yi, buy dee muy Abdoulaye Sylla borom C50. Yërmandeem romb na président, capacité mu romb na président. Président boo xam ne danaan la heure waxtu, danaan la kaay julli tisbaar mu woo la, takkusaan mu woo la, yoor yoor mu woo la, soo feebaree mu yóbbu la hôpital. Ci président nga war a doon nekk président. Soo ngasee mu jox la ay reen nga naan, boo amee fibrome mu yóbbu la ñu opéré la, boo amee jabet mu wutal la sukkur jabet, boo amee asthme mu wutal la pompe. Loo xam ne nekk ko président nga xolom benn lañ. Billahi wallahi, bul sàggane Abdoulaye Sylla rëcc nañ fii. Ku nekk président dinañ toog tuur xewal, parce que moom mooy président bu nekk xale, président bu am social, président bu Yàlla teral.
Mais nee nañ nag Pawlish, social bi muy def pour nit ñi, parce que ñiy waxkat yi rek lay defal, mais pour nit ñi dégg nañ social yi muy def pour nit ñi di ko wax la moo tax mu koy def. Parce que may ma daaneel, may ma daaneel, parce que waxkat yi rek lay jël di leen may pour ñuy wax, waaye ñi nga xam ne ñi ngi liggéey, jeunesse bi comme ñun ñi nga xamante ne ay entrepreneur lañ di liggéey, lijjanti wuñu, faale wuñu, te ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci
nit. Boo koy lijjanti day fekk nga yëg ko. Abdoulaye Sylla boo ko yëgee ne ko lii laay def, mu dimbali la. Ñun ñii.
Mais fan nga koy jotee ba nga koy
Ah kay, jot Abdoulaye Sylla gën a yomb, xolam bu rafet nga koy jotee. Boo gisee ngay liggéey di lay dimbali. Nit jot ko yombul, mais xolam ngay gën a jot pour gis ko. Abdoulaye Sylla boo ko gisee sa àdduna baax. Ñuy entrepreneur muuma yi, gumba yi, handicapé yi, ñu ŋas yi, ñu asma yi, gaane yi, ku ne lay dimbali. Ay xëy na léegi zone, dama bëgg yéen zone su Sénégal ngeen gëm ni Abdoulaye Sylla mooy président Sénégal. Billahi wallahi, barke alxuraanu karim, mooy président indiscutable, mooy président normal, président bu bëri social amul ci àddina. Loo xam ne Yàlla may na la teranga, doy woo xaalisu dëkk bi, bu ko xaalisu dëkk bi, bu ko xaalisu réew mi, day dimbali jeunesse bi. Kaay liggéey, loo liggéey lekk ko. Ku koy def ci président yow, kan moo koy def? Abdoulaye Sylla du génn ba ay motard topp ko ñu naan tee tee, du ko def. Moom mooy homme généreux bu simple, buy génn vélo koy topp, scooter, moto, scooter koy topp, engin. Ah, doo gis police topp ko, doo gis motard topp ko, ay cinq la koy toppook ay vélo, ay trottinette koy topp. Amu garde corps, moom laa gis ko amul garde corps nga xam ne simple. Ba tawee su loolu, ku tabax ay daara, tabax jàkka, tabax ay morgue, tabax ay armeer, kenn ko def ci loxo nekk ko président mooy Abdoulaye Sylla. Na nit ñi intelligent dem ci Abdoulaye Sylla borom C50, moom moo bëri social.
Am na keneen ku may gis temps yi ngay àndal, xaw ma lu xew. Muy Duura kii ba sant Balde waaye.
Ah, Nuxa.
Noura Balde.
Nuxa, turam moo nekk turu Zamzam. Nuxa turu arab la yor. Nuxa, non, dañuy waxtaan.
Pawlish tey a réglé.
Turu arab la yor, Nuxa. Yéen xale yi xam naa ne Noura Balde. Ba pare nga nekk directeur LONASE, set, propre, doo fa sa kanam, ay bëñ dafa weex, muy reetaan, nekk mineur te xale bu ndaw la, 97 la juddu, xale la. Sunu borom Yàlla dimbali la nga dégg nga ànd ak président Macky Sall, mu jox la, mu dénk la loo xam ne jar naa dénk, loo xam ne ku nu wóolu duñ ko dénk, mu jox la ko, lekkoo ci, defoo ci lu bon, defoo ci lu ñaaw, di partager zone su xale yi. Final bu am mu dem, meeting bu am mu dem, dëj bu am mu dem, xeex bu am mu dem, lépp di dimbali jeunesse bi. Kenn koy def ci àddina muy directeur LONASE Nouha Baldé. Képp kuy liggéey LONASE gis nga sa bopp, nga nekk koñ bi topp ci dëkk LONASE wala ginnaaw koñ bi dëkk LONASE wala ci ginnaaw koñ bi, waa syndicat, waa Ndiaré, waa Touba Toul, képp ko xam LONASE, boo duggee LONASE te am na piscine léegi, am na jacuzzi.
I.
Bureau yi am na lépp loo xalaat. Kon nag yéexoon naa ñëw foofu muy Noura Baldé. Na nit ñi, jeunesse bi xam ni directeur LONASE bi indi ñëw ci dëkk bi kenn la. Te tamit boo nekkee ci LONASE dafa oyof. Dafa oyof bu demee suuf bu la wooyee kermesse sax nga dem. Ñu woo la tuuru famille nga dem. Te mënoon naa toog da koy wutu ay moto, ay motard la koy topp. Mais Noura xam la koy topp, ay vélo koy topp buy dem. Ay cinq la koy topp. Aziz, man damay liggéey sama liggéey bu ne ko caaxaan, il faut nga wàññi télé bi, sinon sama kër doo fi duggati. Ah ay sam man faw ma, parce que lii may liggéey man yow, mais dama wax dama raxas oto bi sax. Aziz, damay génn, dama raxas oto bi, s'il te plaît.
Pawlish, kontaan nañ ci toog bi toog ak yow. Première émission lañ def ci année bi. Yàlla na doon atu naataange, atu bànneex, atu njariñ ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Amiin waay, amiin waay. Amiin waay, amiin.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet sama sëriñ nag am nee nga am nga loo ma indil, gisaguma ko. Donc xam naa bu caméra yi fayee rek, parce que yow bëggoo di joxe nit ñi di la gis, xam naa la yow sama waay nga.
Man kay lan mooy sa sëriñ sax? Ngeen fexe coupé rek ma summi sama lii.
Waaw.
Sëriñ man tawee si loolu parce que tàng naa nag, tàng naa trop. Coupé leen rek.
Jërëjëf Pawlish.